Ati haasal xatta alqur'aan wa lisaan al arabi manaafi'a dunya wal aaxirati fiihimaa. Fa salli wa sallim wa baarik ala sayyidina mawlaana wa ala alihi wa sahbihi. Yaa man ja'ala haasihi alqasiidata ahabba ilayka min qabli mawzuunin qablaha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tarjumaan jooji sëriñ bi ko barkeeloo woon ci bis boo xam ne da doon woote màggal Tuubaa ci njaareem, mu bind ko tënk ko al arnab. Fekk li ko waral mooy bi sëriñ bi wootee bay dajale taalibe yi ngir wax leen soññ leen ci bis bii, daa am kenn ci bokki taalibe yi da doon doxantu ci àllum njaareem bi gis lëg gu rafet, mu jël jox ko sëriñ bi àddiya. Fekk sëriñ bi di waxtaan, sëriñ bi wax ak taalibe yi ba noppi naan xanaa lëg yi de jaaxle na lool, ñëpp ne teg, mooy ndax daa sori bokkam moo tax, mooy nii rek laa meloon ci biir tubaab yi, mu taali ci ak xasida ci laa mooy gi ma ubbee noonu. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñuy jot li kàddu yi cant ak i ngërëm jëmee ko ci al umma islamiya bépp, waaye jëmee ko ci mboolem taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ndigal li ñoo ko tax a jóg, waaye jëm ci képp koo xam ne na ko sëriñ bi waxoon rek, mbégam sa mbéga mooy bokk jullit yëpp ak bokki réew mi yëpp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di ndokkee ñëpp ci gan gu mag gu tedd gi nga xam ne mooy bëgg agsi di weeru safar. Te weeru safar bu ñu ko tuddee ñëpp xam de xel yëpp dem ci 18 fan, mooy bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boroomam ba laq ngërëmam, mooy liggéey bu màgg boo xam ne lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee. Kon nag na ko sëriñ bi digle woon, moo tax képp ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa bu agsee nga di ko fàttali bokk taalibe yi, di ko fàttali bokk jullit yëpp. Bis bii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ñëpp dañu ko déggaat ca làmmiñam sax feek bisu tey bi dellusiwaat, waaye ne ñëpp maase ci xam ne mooy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko santaane loon boppam. Santaane gi jëmu ci sant ko taalibe yi, waaye ci boppam la ko tàmbalee. Ndax dégg ngeen ci taarix Sëriñ Moulay Bousso, bëy wi nga xam ne magam Sëriñ Mouhamadou Bousso di xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko joxoon sëriñ bi àddee, jaarale woon ko ci moom. Sëriñ bi dénk ko ba soppili ko am xar. Ba ma ko soppilu am xar ci bisu màggal Tuubaa, sëriñ bi da ko wax ne ko boo demee nga rayal ko sa bopp, te boo ko yéenee defar nga yéene ci sant li ma Yàlla ci bis bi. Foofu la màggal gi tàmbalee. Ginnaaw bi nag xam ngeen ne sëriñ bi ci la ko digal taalibe yi, waxoon ko sëriñ Balla Fari Jeng, ne ko na wax taalibe yépp ne képp koo xam ne mbégam sa mbéga bis bi bu baax seetee na ko ci ñëpp sant la Yàlla te fonk ko, ndax lépp lu mu am ci la ko amee. Moo taxoon dégg ngeen mag ñi ni ñu ko fonke woon ba àgg ci yenn lenn ci ñoom, bu tabaski masaan agsi ñu jël seen xari tabaski denc ko bu màggal gi, daana ko tuddee tabaskiwaat. Ginnaaw bi nag sëriñ bi wax ne loolu bu yàggee day far sunna Sayyidina Ibrahim, te moom daa ñëw ngir dundal sunna waaye du ñëw ngir rey sunna, mooy du leen ko tuddee ak màggal. Moo tax baatu màggal ci sëriñ bi lañ ko njëkk a déggee. Kon màggal gi la ci jiitu, leneen lu ñu ci def ci lu baax rek la ci jiitu mooy li sëriñ bi digleel boppam, mooy bernde yi. Ndax màggal lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Suñ borom lépp lu muy def rek moo xam lam ci jublu ak tuyaaba yenam yi toll. Ndax woor ci bisu kori xam ngeen dafa xaraam, te boo demee ci Ramadan suñ borom da koy waral. Kon loolu lay illay la tax ñu di ko def tabaski, nit defu ci lu gën a baax reyum xar. Màggal gi it kon nañ xam ne la ci Sëriñ Tuubaa santaane doon boppam te digle woon ko ci mooy la ci war a jiitu mooy bernde yi. Mooy lu ci del lu ci ñëwaat rek dañ ko ca dolliwaat Ngir dàkkee ko lu baax ak jëf ju baax, waaye lii mooy li ci sëñ bi santaan te daa ko dégg te daa ko def. Nit ñi nag jamono doy dox, léeg-léeg dañuy wax dara wala mu mel ne ñu ragal critique ba tax ñuy bëgg a layale sëriñ bi loo xam ne day mel ne jëru ko, ndax lislaam moom mooy doxe noonu. Suñ borom lépp lu mu santaane lam jublu ci ndigal la moo ko xam, waaye Sëriñ Tuubaa itam lépp lu mu ñu digal lu ne la tax mu digal ñu ko moo ko xam, ndax mooy li gën ci ñun. Daana am ba ko mag ñi laaje dañ ko ne dane néew ma moo gën Tabaski, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Loolu waxi sëñ bi dégg ngeen ko ci Sëñ Saaliw mu nettali ko. Kon màggal gi nañ xam ne bis la boo xam ne sëriñ bi da ko fonkoon, wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon loolu rek a taxoon mu dem liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy liggéey bu tedd boo xam ne sëriñ bi wax na ne bokk na ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di puuk réew boo léegi. Kon bis bu màgg la boo xam ne amul lu ko ñiy wax fii de bu ñu mënoon wàññi seen wax ji, ndax mi ngi jaxase suñu kàddu yi. Ñiy wax ci saal bi, bu fekkee dañuy liggéey nañ dem ci saal bu ndaw bi. Kon sëriñ bi nañ xam ne bis bi fonkoon na ko, itteeloon na ko, dara taxutoon itam mu def ko lu dul xeeti li bindeef yi ak daraja ji nga xam ne waroon na ko, mooy lii mu am tey, Abdullahi wa Xadimu Rasul. Ba muy dem nag da caa wéetoon lool, ndax àndutoon ak kenn, yóbbaalewul kenn, astaxlisuhu li nafsi la waxoon. Dem liggéey li ba dellusiwaat ànd ak ndam loo xam ne nu mu toll rek gàcce ñoo ko doon yóbbu toll na ne. Waaye ba mu ñibbisee nag lam njëkk wax mooy afawtu anil aadaai turan li wacci man nafaahum li xayri samadan lastu adfahu, jéggal naa sama noonu yëpp. Moo tax la suñu kilifa bu baax ga daa wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ku jéggale ay noonam kenn du ko xeexalaat ak i noonam. Sëriñ Tuubaa jéggale ay noonam yëpp, loolu la jëkk wax. Ba mu nekkee ci tukki ba di war a ñibbi si itam la bind ñaari bayit: ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il. Waxaatit ne lii aw sili lesi uridu wan faxi biyal wara yaa muxni an faxi. Bari na fu mu ko bind. Kon bi mu ñibbisee nag yéene lépp la mu fa jële moo tax mu yëkkati woote bi ne képp koo xam ne mbégam sa mbégam bu agsee na ko ci sant Yàlla, sant la Yàlla. Ñaanu Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu digle rek suñ borom a koy def ci xol yi ñu nangu ko, ndax ñëpp maase nañ ci xam ne màggal Tuubaa nekkatul yëfi yoonu murit, waaye ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñëpp maase nañ ci nangu ko, xam ne seen ndama, xam ne seen bisa, xam ne seen xetlukaay la. Ñëpp ñëw ànd ak sëriñ bi loolu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi mu bokkal réew mi, di sant ñi mu bokkal lislaam bi, rawatina kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi. Kenn ku ci ne màggal bi bu agsee danga koy jàpp def ko ne sa bis. Kon nee na ñoom itam seenu cant ak seenu pay amu ko, mi ngi leen di bàyyee Yàlla suñu borom bi nga xam ne moo digle ne istajibu lillahi wa li rasul izaa da'aakum limaa yuhyikum. Ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu fàttali rek tuuti, xam ne màggal bi noonu la ko Sëriñ Tuubaa daa dundale ci njariñ. Bu masaan agsi ñëpp a ñëw, xam ngeen ne Cheikh Issa Diène bokkoon na ci ñi ci gën a ràññu ko ak mboolem ñi njëkk a topp sëriñ bi, ndax boo limee da ngay jum, waaye bu masaan agsi bernde yëpp dañ koy togg dajale ko ci buntu jàkka ji nga xam ne ci la sëriñ bi daa jullee, mooy jàkka ji Sëriñ Cheikh Mbacké defaraat. Bu sëriñ bi sëlmee tisbaar xool teraange yëpp wax ne nañ ko tasaare ci dëkk bi yëpp. Kon loolu noonu la ko sëriñ bi daa defee. Am na bis way juru sëñ Moustapha Massamba ak sëriñ Mamour sëñ Massamba mii fi nekk Cheikh Massamba tey, soxna Aminta Amar daana ko nettali, wax na ne bi sëriñ bi wax na ne ci njariñ sama bis ba ci Touba dox na diir bu gàtt, danañ ko màggal ba nit ñi danañ bari bari boo xam ne képp ku dul Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp ak man mi tax ñu wisu doo mën a xam la fa nekk ci nit du mu toll. Kon sëriñ bi xamoon na ne màggal dina agsi bi. Boo demee ci mbindam itam Da nga xam ne leeral na ci ne Touba la war a amee. Nawaytu shukruhu ladaa daari salaam wa inda Touba bi jismin wa xilaam. Nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan. Kon lëkkaloo gi màggal gi xëttaloo tàmbalee Daaru Salaam ba si Daarul Minan ak si Daaru Xudoos, lépp Serigne Touba bindoon na ko. Kon nag noonu la ko sëriñ bi wóyale, waxoon ne màggal gi ak kenn ku ci ne na nga koy dundal di sant, di ko sant la Yàlla ci bis bi. Ba mu ñibbisee Touba itam, ki ko njëkk wuutu ci ay doom di ak Cheikh Mouhamadou Moustapha wóyale ko noonu na ko sëriñ bi bàyyi woon, mooy bu agsee ñëpp di ko màggal ci seen kër. Ba ak Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ñëw woote ko ci dëkk bi ba nii ñu koy defe tey. Ginnaawam itam dégg ngeen la Cheikh Mouhamadou Fadel wax ba mu koy woote, daa waxoon ne ñenn ñu ne ak seen bis, waa penk bi am nañ seen bis, kon boo sañoon itam waa sow bi ñëpp am seen bis. Fii nag lii nag mooy seen bis, mooy bis Serigne Touba bi. Noonu la ko doomi Serigne Touba yëpp wéyale. Ginnaawam ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké woote woon na ko wax ne nañ xam ne mooy suñu bis fête indépendance, ndax bu ñu moomee suñu bopp jot suñu bopp ci bis yi moo tax, ndax bu sëriñ bi tukkiwutoon ci géej gi duñ jot suñu bopp. Kon loolu lépp itam muy lu war mat a fàttaliku. Ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadir menn at la fi jot def 11 weer, noonu la ko wéyale. Daana nettali nag ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay di nee na ma jaamu Yàlla baax na fu ne, waaye sakkane na Tuubaa. Mu ne ba ma déggee loolu ci làmmiñam ci laa tàmbali koor ak kore Tabaski ak màggal lépp ma di ko def Tuubaa. Serigne Saliou Mbacké itam at mu jot bu commencé di woote ñëpp dégg ngeen kàddu yi ci daa wax, loolu doy na sëkk ab soññe. Mooy la ci sëriñ bi waxee ne ñaar buñ deddee kii di ko màggal kii di ko ñàkk a màggal, bu yàggee waxtu wu ne ka koy màggal dana seen lu muy tiime ka ko du màggal. Kon màggal gi foofu la tollu sëriñ bi. Cheikh Abdou Khadre daan nett ne Sëriñ Modou Moussa moo ko wax ne ko màggalu Sëriñ Tuubaa gi de buñ demee ba àgg àjjana, àjjana amutu bis, waaye suñ borom ca kàttanam moom ma bindoon àdduna, bind bis yi, bind weer yi, bind guddi ak bëccëg yi, kenn ku ci ne bu bis ba màggal gi daa agsi Tuubaa, kenn ku ne da ngay xéewal gu dolli ko ci yow goo xam ne da nga xam màggal Tuubaa moo la ko may. Kon màggal gi nañ xam ne mooy suñ lépp, mooy suñ bis bi nga xam ne ndigalu sëriñ bi. Ginnaaw Sëriñ Saliou itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk a wutu sëriñ bi ci ay sëtam, wéyale ko ne ko Sëriñ Saliou Mbacké daa defee ba kuréel gii nga xam ne tey mooy saytu màggal gi, Yàlla def ci biir ak xilaafam lañ ko tàmbali woon ba nëgëni ñu di ko doxal ba Yàlla def mu wuyu ji borom moom itam. Ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ñëw moom itam wéyale ko na ko kilifa mu njëkkee daa defee, te mooy liggéey bi nii muy doxee tey ba agsi fii tey. Kon ñooñu ñëpp Yàlla suñu borom dolli seen leer, taas ñu seen barke te yàggal fi nag ci nga xam ne mooy fi wut tey li ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam ci kilifaam yoo ko jëkk yëpp, kenn ku ci ne lam daa wax rek sama kilifa dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp, noonu la daa doxee ñoom ba Yàlla def yan bi agsi ci loxoom, muy loo xam ne ñoom ñëpp ko ko yéene woon. Waaye moom li mu waxaloon fii boppam ci jotaay bii rek mooy mosuma ko séntu, mosuma ko xalaat, ndax ku ne xam na ne toog na ci màggalu Poroxaan di ba àgg ci wax di wax ci diggante ak Cheikh Sidi Mokhtar ba àgg ci xaw wax ne bu soñoon jiitu ko. Kon loolu te Cheikh Sidi Mokhtar dégg naa ci làmmiñam moo seereel ko ne képp koo xam ne yëkkati nga addiya ba ko jox Sëriñ Tuubaa, boo gisee Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ko fa weesu, wax ne sama jëmm yi moom rek ma ci doy sama ginnaaw. Kon diggante jëbooru Sëriñ Tuubaa gi de saxaabatu rasul la leen suñu borom wax tagge woon ci Alxuraan rek moom la leen Yàlla defal, mooy wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Loolu itam jabooru Sëriñ Tuubaa gépp moom la leen Yàlla defal, ndax moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa kat jabooru Sëriñ Tuubaa gépp ko maase nongul ko, ñoom ñëpp maase ci yéene ko jotaay bi. Kon ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon nag xam naa ne wax ji du gudd, xanaa sant rek lay njëkkee. Cant gi sëriñ bi ñu ngi ko tàmbalee ci ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, Bayul kenn, ndax xam na ne kenn ku ci na sa kilifa yi àndi woon, kenn ku ne Sëriñ Tuubaa rek ngay xool ci moom. Kon sëñ bi nee na seenu cant wax na ko bu yàggut ci Korite wala Tabaski, seenu cant lott na ci wax leen ko, ndax ñëpp xam nañ cër bi ñu ko jox. Nee na kon mi ngi leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal itam bu baax. Naka noonu itam mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Sëriñ Tuubaa di ay bokk, te ñëpp jaay seen bokk jënde ko taalibe, ni ko doomi Sëriñ Tuubaa yi defee, bokki Sëriñ Tuubaa yëpp noonu lañ ko defee, ñëpp jaay seen bokk jënde ko taalibe. Sëriñ bi naan bokk yëpp mi ngi leen sant, leen gërëm ci seen taxawaayu rafet yi nga xam ne am nañ ko ci moom, am ko ci biir yoon wi. Kenn ku ci ne xam ne la ngay def defaloo kenn, sa bopp nga koy defal. Sëriñ bi nag mi ngi leen sant, leen gërëm, di gërëm bu baax itam nag ñi nga xam ne seen maam ya ñoo laxasaay woon topp Sëriñ Tuubaa, te ba ñuy topp sëriñ bi du woon dara lu ñu ci séentu lu weesu ëllëg lañ jaayante, jaay seen alal ak seen jëmm jënd ko ëllëg, ba lu leen ci topp rek ginnaaw bi danañ cee fekk si. Dégg ngeen bu yàgg nit ñi di nettali maam Cheikh Ibra Fall lam waxoon, jàppoon na ne sax taxawal kër sax bokk ci biir jaayante gi jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Ñoom dañoo jaayoon seen lépp ngir jënde ko ëllëg. Ñooña Yàlla defee leen basiiratu, basiiratu bu sori, mooy ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ndax xam ngeen topp sëriñ booba yombut. Kon ña ko njëkk a topp nañ xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne seen taxawaay boobee na ko Alxuraan waxe, allazina tabaxu fi saatil usrati, ñooña ca la dugg nañ ci loola. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu kullan wa'ada Allaahu husnaa. Doonte la nañ ci ginnaaw am nañ tawfeex yi wa kullan wa'ada Allaahu husnaa, waaye nag ñi njëkk a topp sëriñ bi moom dañu xam ne ñooñu jiitu nañ ñëpp. Was-saabiquuna as-saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun. Kon moo tax damay wax ne di leen fàttali ko ak di leen waxtaane lu am solo la, ndax ñoom kat ci ñoom lañ mën a xamee sëriñ bi, ndax boo xamee seeni cër fa mu toll, fa ñu àggoon ci ragal Yàlla, fa ñu àggoon ci xam-xam, fa ñu tolloon ci dëddu àdduna, ba noppi jël seen lépp jaayante ko jëndee ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ñooña nañ xam ne wane leen mooy wane Sëriñ Tuubaa. Moo tax màggal gi waxtu ne damay fàttali ne nit ñi génnee njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di génne bokki Sëriñ Tuubaa yi, nañ ci boole taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko njëkk a topp, ndax ñooñu kat seenu njàmbaar kenn xamul fu mu àgg. Ko xam taarix, xam histoire, xam nañ toppe woon sëriñ bi ak fañ àggoon ci seen digg seen borom. Sëriñ Tuubaa daana wax ci Sëriñ Mat Lamin Gaynde, Mat Lamin de képp ku mu topp ci sa ginnaaw, moo Sëriñ Daaru Asan Njaay, ñoom ñaar ñëpp daana ko wax ci ñoom, képp kuñ topp sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu baax, ndax boo yeexee rek ñu weesu la jàll. Te am na ci ñoom kenn xamu leen. Am na ku ñuy wax Sëriñ Banda Sow, da ngeen ko dégg ci waa kër Sëriñ Tuubaa, ci ñoom laa ko la dégg, Sëriñ Abdu Xaadir ak Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Soy bi ñu ko fonk ko tudd lañ. Ku dëddu woon adduna la. Am na ci loo xam ne sax mënees koo nettali ci mbooloo, waaye loolu sëriñ bi da ko bari la ñoo xam ne seen cër yëpp dañ koo denc ngir ëllëg, soxluñ daray at, daray taw, daray tey. Ñooñu ak di leen fàttaliku di génn waat seen biir bokk na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ci biir cant gi itam nag, ginnaaw bu mu santee bokk yeeg taalibe yëpp, mi ngi sant nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne rek ñoom fu yoon wi àgg rek seen taxawaay ak seen pëstéef ak seen doogu moo fa yóbbu. Ndax xam ngeen ne kat la Sëriñ Tuubaa waxtaane woon ca jumaay Njaaréem ji ba mu koy woote, dama waxoon ne rikk nag maa ngi leen wattandikoo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dinañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi du ma ne ñëpp di, waaye ñi ci ëpp de ñi ngi sàmmante loolu. Loolaa waral taalibe yi am jom, laxasaayu, futtiku ba fu yoon wi àgg te ñoo ko fa àggale. Loolu nag lu mat di fàttaliku la, ndax xam ngeen ne la sëriñ bi waxoon rek ne ca jumaa Njaaréem ji neen lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawatina lu mel ne néegu Yàlla bii, na ngeen sukkandiku ci seen bopp, te fu fa seen doole yem ngeen dem laxasaay wutu ko ci anam gu lew.
Te fu seen kàttan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Loola day mel ne yoon wi ci lay dox ba nëgëni ba fu mu àgg tey fa la àgg. Xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy woote jumaay Serigne Touba ji booba jafe woon na lool, ndax ci booba guerre 14-18 daa jeex tuuti sëriñ bi ñibbi si Touba. La ma waxoon ne bi sëriñ bi ñibbi si Touba nit ñi dañoo def ñetti kuréel: ñii ñëw ànd ak man, ñii wan ma ginnaaw, ñii na nañ ne tekk di xool ba xam danaa mën a demam déet. Nee na ba ma gisee loolu nag ci laa laxasaayu jël jom ak liggéey teg ko ci sama kanam, dem gor ay tool, laxasaayu ba dem liggéey liggéey bu rëy, ba Yàlla def liggéey ba sont mu nekk kéemaan ci yooyu jamono. Nee na ña toogoon di seetaan ne kii kat gis nañ ne ku ko topp mu dem, ku ko topp mu dem, nee na ñëpp ñoo topp sama ginnaaw. Waaye ci jamono yu jafe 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 la tàmbali liggéey jumaa ji. Tubaab yi teg ko ci ay conditions yu métti. Loolu lépp nag li ma ci jublu rek mooy fàttali, ndax fàttali dafa baax. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, te ñooñu ñooy suñu royuwaay. Kon nañ fàttali ko ñoom ba Cheikh Mamadou Moustapha di sos jumaa ji. Te boobu ñu bari di ko wax ne ko lii de dóor dóor dóoru ngeer sax boo ko bëggoon def jumaa ji du àgg, ndax fa jamono tool boobu, ndax boobu kenn amatul dara. 39 40 deuxième guerre mondiale bi ñëwaat. Waaye mu jël jom ak xam Serigne Touba, xam ne Serigne Touba lépp lu mu santaane dana am. Kon nag doogu gañ nekkoon ba taxawal liñ taxawal ci jamono yu metti la woon. Xam ngeen ne xeer yi ko liggéey di xeeri ndokk yi, nit ñi ci seen bopp yi lañ ko daa teg. Booba ay dàll sax amuñ ko daanaka. Ci condition yooyu lañ liggéey jumaay Tuubaa. Kon jumaa ji tey bu ñu doon natt xiimaam kenn mënta xam fu mu àgg, ndax loolu boo doon xool tey liggéey yi ni toll ci àdduna bëree tut. Ci jamono yu jafe noonu lañ ko def, nga xam ne ci tooli àllarba ak mbay mi rek booba jamono ji melagul nii, ndax nit ñi amuñ dara. Ci foofu lañ tàmbalee liggéey jumaa ji. Tuubaa dara néew fi, amagul titre foncier, amul dara, ab àll la. Waaye ñu xam ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg rek suñu borom noppi na ca. Ñu jug na ngir gàttanoo ñaanu sëriñ bi, moo jafe woon lool. Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jamono yu jafe noonu la ñëwee. Te xam ngeen ne jumaa ji boo suuf si amagul titre foncier, bokk na ci yi ñu ko gàlloon, bokk na ci raay bi, ndax tubaab bi bi Cheikh Mouhamadou Moustapha di wut autorisation bi, ndax xam ngeen ne sëriñ bi ngi njëkk bind autorisation bi, ndax moom sëñ toon a bind ci loxoom di ñaan dara tubaab bi, ndax lu ko jaayante woon borom. Sëriñ Mbàkke Buso moo bind lettre ba. Ba mu noppee sëriñ bind ci suuf ne mustaktibu haasihil huruf kaatibu haasihil huruf. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha bi ñaanee autorisation bi tubaab yi dañoo wax ne nañ ko ko may taxañ ko ko, nañ ko ko may, ndax buñ ko gàntoo suñ diggee moom dana yàqu, te gis nañ ne mi ñi ngi mën a maslaa moom, kon maslaa nañ Cheikh buñ ko yàq. Waaye nag nañ ci teg ay conditions yoo xam ne bu ko bëggee du ko mën. Kon ci conditions yi, waaye ñu xam ne ak dogu rek ak xam Sëriñ Tuubaa moo tax mu xam ne fa mu jëm dara mënu ko fàtte àgg. La ak Cheikh Ibrahima Faty suñu kilifa bu tedd nga waxoon maam Thierno, nga xam ne xam ngeen ni mooy lépp sëriñ bi, doonoon jëwriñam bi ko sëriñ bi dee sàkkeetloo këru Tuubaa gi. Sëriñ Saliou Mbacké daana ko nettali muy wax ju ko saf te yëm ko. Waxtu ne dama koy fàttali biñ ñëwee di ko wax ne ko dangaa waroon wax sëñ mu soppi la ndigal yi, ndax fii jamono toll kenn amatul dara, te guerre bi am tax na seng ñëwut. Yaakaar naa boo jóg 1918 la, loolu du ko sori. Ak Cheikh Ibrahima Faty ne leen néew ma xawma seng ak fi jamono toll, waaye yéen itam xamu leen Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu mu santaane dana am, te lépp lu ma digal dinaa ko def. Ba mu ko liggéeyee ba liggéey ba àgg, lu ci ne ay tono ci desoon. Kon loolu mooy liggéey sëriñ bi. Ginnaaw bi tam Cheikh Mamadou Fadil ñëw fekk fa Cheikh Mamadou Moustapha tàmbale woon, moo sose fa liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci jamono ju naqari 1945. Boo xam ngeen ne jamono ji neexutoon, Dañ daa def bu nawet jotee, bu seex sépp demee bay ba tool yi jeex, kenn ku ci ne ñu jox la sas nga jox ko ñuy liggéey noonu jumaa yi. Bu nawet bi ak sax léeg-léeg liggéey bi daa taxaw. Kon xam ngeen ne jamono ji neexugutoon lool. Lépp itam ngeen gis mbirum Sëriñ Tuubaa ni muy dolli ko. Noonu la Cheikh Mamadou Fadil jële liggéey bi ci magam ju tedd ja, wóyal ko ba liggéey bi àgg, ba mu inauguré ko, natt dëkk bi, defar ko. Moo tax Cheikh Mamadou Fadil daa wax ne moo tax maa am tawfeex, xeer wa ci njëkk a feeñ maa ko génne, xeer wa ci mujj teg maa ko teg. Kon seen taxawaay lu mat di fàttali ko la, ndax dana soññ ñi ci fi jamono toll. Ginnaaw bi itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw. Ku fi mas a toog Sëriñ Tuubaa rek, sa yitte mooy dëkk bi, jumaa ji, njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe bi. Moom itam xam ngeen lam ca def lépp, ndax bi muy woote ne ab milliard booba ñëpp dañoo jàpp ne sëñ bi daa xamul li milliard, waaye ci diir bu gàtt moo wax ne la ma doon laaj kat mat na. Kon nga gis waa kër Sëriñ Tuubaa itam li ngeen di tuddee transparence tey, loolu ñëpp ko war a jàng ci ñoom. Te booba dafa daaj ay gaal def ci ay xomb ngir bañ rek addi yi ñu koy jox mu jëm Sëriñ Tuubaa dara di ci laat di jàdd fenn. Da daa wax ne alal ji jëm Sëriñ Tuubaa de, képp ku koy jëfandikoo wala nga koy dugal furul ci yëfi Sëriñ Tuubaa daanaka tooke la. Kon ñoom xamoon nañ li ñu yor lu mu doon. Ba moom itam mu defi liggéey yu bari yoo xam ne forom bi tëj sa bët. Ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw, xam ngeen yàggu fukki weer ak benn rek la fi def. Ginnaaw bi itam Cheikh Saliou Mbacké ñëw, moom itam wéyal liggéey ba nga xam ne kilifaam yooyu moo lañ fi sompoon ba dellu ci ay sumbi boppam. Bokk na ci lim defaat ci jumaa ji ak barabu sëriñ. Waaye assainissement bii ñuy wax tey nga xam ne moo jaaxal dëkk bi, Sëriñ Saliou ci alali boppam moo njëkk génne lu ma 600 million def ko ci, tàmbalee ko ci yooyu jamono ak yeneen yu bare bare, ba sumb fi ay sumb yu rëy ba bi mu fi bàyyi ko mu bàyyi fi lu 10 milliards yoo xam ne lépp lu ko def addiyee jëmale ko ci ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom ko. Kon loolu lépp itam ñu wane seen jàmbaar. Ginnaaw itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk a ci seetu Sëriñ Tuubaa bi ko njëkk a wuutu ci ay sëtam, moom itam fa way juróom ja tegoon tànkam rek la ko teg. 2 at ak genn wàll yi mu fi am, ñëpp gis nañ taxawaayam ci biir yoon bi ak ubbiku gi mel ne waajuram ba li muy gàtt gàtt jëf na fi loo xam ne kenn du ko fàtte ci njàmbaar ak bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg yoon bi nga xam ne amul jën yitte ju mooy loolu. Ba Yàlla dafa ab liggéey mat ak Cheikh Sidi Mokhtar ñëw, moom itam ba mu ñëwee fa ko fa kilifaam yi tegoon seen tànk rek fa la teg tànkam, mooy wéyal liggéey bi ci taxawaay bu mat sëkk ba somb fi somb yi nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët, mooy jumaa ji ak jumaay Ndakaaru ji ak kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko tàmbaloon joxoon ndigal waa Matlaboul Fawzayni, waaye mu àggale lépp ba naal fa ay bâtiment boppam ba lépp sotti ci kanamam ak yeneen yu bari yoo xam ne jataay bi laaju di ko lim, xëy na ci biir màggal bi du ci ñàkk kenn ku ci ne waxtaan wu ñuy waxtaane ci yow ngir fàttali nit ñi sa jaar yaa ak sa taxawaay. Ba Yàlla def ab liggéey mat ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wuutu leen ca liggéey yooyu, moom itam mu tegaat tànkam fa kilifaam yi tegoon seen tànk ci way liggéey ba, mooy àggale naa li nga xam ne bàyyi nañ ko fi. Cheikh Sidi Moukhtar bàyyi na ko fi, mooy jumaa ji ak jumaay Ndakaaru ji, waaye mu sumb nag sumb boppam bu rëy bii nga xam ne mënees naa wax ne moo fi desoon ci naari Serigne Touba, muy université bi. Ba mu ko sumb it muy naal wu rëy rëy boo xam ne ba mu ko leeralee wax lim bi ni mu nar a toll, ñëpp dañoo jaaxle ngir gis mbirum Serigne Touba la mu waxoon ne bismillaahi yan mooluhaa yi bilaa manaahi wala intihaa, saa su xëyee rek ay mayam day yokk, loolaa ci feeñ. Ci diir bi mu fi toog gis ngeen liggéey université bi fa mu toll, daanaka mënees naa wax ne la ci des sori na ba ci kàttanu Yàlla Sëriñ Ahmadou Badawi ñoom ñi nga xam ne Ñoom la koy taxawloo. Jàpp nañ ne bu àndee dogalu suñu borom, xëy na daaw sax lañ bëggoon mu ubbi, waaye xam ngeen ubbi université yombut, ndax day bari lu mu laaj ak yéene xalaat yooyu yi ci sëriñ bi am. Waaye bu àndee dogalu bi Yàlla, mën naa am ren jii ginnaaw màggal bi mu jëm ko ubbi. La ca war sëriñ bi ci taxawaay ne lépp def na ko, ndax yëmu ci tabax bi, waaye yëkkati na lu mat 500 million, 500 millions, wax ne dafa bëgg képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa, ña fay nekk di fa dunde, loolu nga di ko tàmbalee ba fu mu mën a yem, ku la ci fekk si door la caa fekk si. Sëriñ bi nag ci biir taxawaay yooyu yi wax na ma fan yii motul 15 fan. Nee na ma bu université bi jeexee, daanaka àgg na, ma yow saa wax la ci des bëriwut, bu àggee ba ñu ubbi ko ba xel dal ci yor bi, ndax xam ngeen yor bi kat li ko tabax li ko yoru ko yëpp, waaye incha Allah xëy na balaa mat diir bu gàtt wax ne dana jeex, waaye la ci des ñu ci lu mujjee ci xaaj bu njëkk bi. Bu xaaj bu njëkk bi ubbee rek ba mu tàmbali, sëriñ bi nag yitteem yëpp da ko jooyal ci ndoxum Tuubaa, ndax wa maskani salli minal fujjaari wa minal ala ahli bi ma jaari, ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko, Sëriñ Tuubaa lépp lu mu ñaan rek lu mu tëj bëtam la, kon wóoru ko luy sotti la. Moom nag naka jekk daa wax ne bu mu toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa bi, yitteem ji njëkk mooy université bi di jàngukaay bi, waaye ja ca topp mooy ndox mi. Nee na kon bu université bi àggee nii fii ak ay weer dana yëkkati liggéeyu ndox mi, danaa leeral fañ ca toll ci kanam. Waaye sëriñ bi nee na loolu mooy yitteem, ndax moom kat xam ngeen ne yitteem jëpp yërmande ji nga xam ne wala chumaahil xumam yi moo nekk ci moom, ndax képp ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa kat da ngay am yërmande ci taalibe yi ak njaboot bi. Te xam na ne dëkk bi fi ñu toll metti na ci nit ñi, danaa ci jël si waat sax. Moo tax xalaatam yëpp mooy nu nit ñi gën a mën a nekk ci jàmm ba tal seenu jàmm Yàlla, ba tal mën a liggéey Sëriñ Tuubaa, talit mën a nekk ci jàmm, ndax wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu daaral aaxirata wa laa tansa nasiibaka mina dunyaa, ni ko doomu aadama war a dundee ñu mën ko dundee noonu. Kon loolu mooy li jëm ci wàllu loolu. Sëriñ bi nag nee na mi ngi soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu xam ne lépp lu ñu def rek ñoo ci war a jiitu, ndax yoon wi noonu la ko Sëriñ Tuubaa sose, mooy sukkandiku sa bopp. Te xam ne dëkku Sëriñ Tuubaa bii fu mu àggee rek taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko fi àggee. Ndax tey boo doon xool dëkk bi dafi nekk ci ay bâtiment, li ñuy tuddee bâtiment yoo xam ne bâtiment yi nguur la, néew na lool. Daanaka bâtiment yi officiel amu fi, lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yoo fi def. Lu fi nguur defit tàmbale ci Senghor ba nag ni daa fekk taalibe yi jëf mu fekk si leen ci. Loolu nag kon noonu nga xam yoon noonu ni la sosoo, ñaan nañ fexe ba gën a góorgóorlu ci doxin boobu mu bañ a soppi ko, mooy xam ne lu mu doon rek dañ koy dox nit ñi fekk si leen ci. Waaye taalibe yi nañ xam ne fu dëkk bi Sëriñ Tuubaa bi àgg ñoo ko fa àggale. Kon loolu itam nañ ko def laxasaay goo xam ne nañ fexe ba loolu bu mu ñu rëcc, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maa'i wa tini. Ko am na loo xam ne ku fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ. Ñun nag suñu doy di mën nañoo jàpp, waaye moom mu fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ. Maddu yadi li xayrihi indi junun wa qaada li xayral xalaali wa funun. Kon nag sëriñ bi neen mi ngi sant taalibe bi yëpp, bayiwul kenn. Di sant nag ñi nga xam ne am nañ taxawaay bu rëy ci màggal bi, ndax màggal bi comme moo teew ak dëkk bi, sëriñ bi neen mi ngi sant waa kuréel gi nga xam ñooy saytu màggal gi. Ginnaaw bi nga xam ne wàcce na ndigal li ci man itam, wàcce waat naa ko ci loxol sëriñ Ousmane mi nga xam ne moo jiite kuréel gi, di ci taf taxawaay bu rafet te ñëpp ngeen di ko seere. Waaye nag yëmut ci moom, mboolem ñi jiite commission yi yëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm. Damaa fàtte sax, waaye kenn ku ci ne damaa bëggoon tudd sa tur, ñaaxaat la, soññaat la, ngir nga xam ne ndigal bi mu agsee ci man itam wàcce naa ko ci Ousmane, mu jàllale ko ci yéen. Waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ci seen positif ak seen taxawaay bu rafet, ndax kenn ku ci ne dama ko waxoon keroog bu ñu ubbi màggal gi rek, ku ci ne yaa ngi def nga ko sa mbirum bopp, def ko loo xam ne bëgg nga sa aajo faju ca, xam ne Sëriñ Tuubaa ngi liggéey. Kon ñu ngi leen di sant leen gërëm, di leen ñaanal taxawaay ak yitte ji ngeen ci am, Yàlla na suñu borom kàttanal, dëgëral leen, may leen ak fekk ak tal ba kenn ku ci ne lam ci yéene ci bis bi Sëriñ Tuubaa jàppale ko mën ko def.
Na ko jot ñu ngi leen sant, leen gërëm bu baax a baax. Di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah, ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci màggal gi, ndax ñoom xam na ne seen lépp màggal la, ndax bu màggal gi jeexee rek balaa ma du weer danañ tàmbalee waajal màggal déwén. Kon ñoom seen màndarga mi gën a fes yi ci des yëpp di ci dolli koy màggal seen taxawaay, te noonu ñu koy defee ci màggal gi itam diiru at mépp noonu lañ ko ànd ak sëñ bi ci jiite ak posté taxawaay. Kon sëriñ bi ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sumb yi nga xam ne am nañ ko te ànd ko moom. Te waxtu ne sëriñ bi da leen seere ne ñoom ay soldaar lañ rek. Soldaar nag mooy koo xam ne sami'naa wa ata'naa, lu leen sëriñ bi xis digal amatuñ ci xalaat. Kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant ci seen yitte ak seen posté ak seen taxawaay. Di sant itam waa daayira Muqaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xam ne ñoo am tawféexe barabu Sëriñ Tuubaa bii di jumaa ji, ñoo amoon ndigal ci Sëriñ Saliou Mbacké ak ñi ko fi wutu ginnaaw bi yëpp di taxawal liggéey bi, di ko def ci na mu gën a rafete. Muy ñoo xam ne ñëpp xam nañ ni ñu doon ci sëriñ bi, waaye dañoo jaay lépp jënde ko taalibe, jël seen der teg ci biti di sàkku ngërëmu Sëriñ Tuubaa te di ko ko seereel. Ñuy ay jàmbaar yoo xam ne waxtu ne dama leen di wax ne bala ñoo xamoon seenu jàmbaar de mooy seen liggéey bi ñu xëy ñaari fan yoo xam ne dañ koy noppal. Kon ñoom seen yitte ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko, ndax wala yaxaafuuna lawmata laa'im, li ñuy def soxlawuñ ko leen ci tagg, bañuñ ko leen ci xas, liñ ci sàkku leen la ngërëmul Yàlla, ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Ndigal li ñu joxe woon daaw ci jumaa ji, yaakaar naa mel na ne ñu bari bàyyi nañ ci xel, mooy ni nit ñi daa def rek bu ñuy dugg ci jumaa ji di ànd ak coow lu bari, te xam ngeen ne aadaabu ziyaara dafa am, rawatina jumaa ji, jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji. Danaa ci dellusiwaat sax ci biir wax ji, waaye ñoom itam ñu ngi leen di gën a soññ rek, di soññ ñu topp ci seen ginnaaw, ndax daaw def nañ ci ay jéego ba yëg nañ ne wàññi ko na. Waaye loolu itam bu may duggaat ci ormay dëkk bi ni ñu ko war a sàmmonte, danaa ci agsiwaat ci nit ñi gën a xam barab bi ñu jëm nu mu toll. Ñoom ñi seen maam ci rek tàmbale woon waa sëñ bi. Am na ñoo xam ne biir Tuubaa gépp daawuñu sori biir kër Sëñ Tuubaa gii ñu toog, waxtu ne dama koy fàttali, mel na mag moo xam daal ci biir kër gi amut. Kon loolu itam waruñoo gën a bëgg lu baax. Kon nag xañ na fañ àggul, waaye fu ñu sumbee seeni tànk war nañ faa teg suñu tànk. Kon ñu ngi leen sant ñoom itam, di leen gërëm, di leen soññ bu baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, te xam ne liggéey bii kat képp ku fa ne ku ne Sëñ Tuubaa ko tànn boppam. Kon lu ñuy defee nañ ko Touba ci kanam ci seen yitte ju, ndax xam ngeen ne daayira bi yàggut, daanaka ëpp 5 at wala 6 at, 2016 du ko sori xëy na, waaye gis nañ fi mu àgg tey. Lépp loo xam ne Serigne Touba bindoon na ko ca mbër loo ñu jéem a gàttanu ñaan bàyyiwuñ benn fànn. Li ci mujj mooy poste de santé yi nga xam ne wala centre de santé yi nga xam ne poste de santé yi teg nañ xeeru keroog bisu Tamxarit bi, ñeenti poste de santé yoo xam ne fenn fu ci ne waxtu wu ne ñi ngi xool lu ñu jàpp ne dëkk bi manqué na ko ñu njëkkante moom. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen yitte ak seen taxawaay ak seen posture ba ci assainissement bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko daaw daaw jéeg ba woon ci taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ba nit ñi ànd cee ñoom. Loole itam gis nañ lu bari wàññi na ko jaaree fii ci tookooru Sëriñ Seex. Xam ngeen ndox mi bu masaan taw kenn dootu fa mën a jaar, waaye fi mu toll nii jafe ndax nab bi loolu dinaa ci wax ji, waaye bu tawee tuuti rek buñ taalee pompe yi lépp jàll. Xam ngeen ne boo jaaree fee ci yoonu Mbàkke fu jafe woon la, mooy fi nga tuddee sel bi jafe la ak yenn barab yu bari bari. Noonu ñu ko defee ci loolu itam làmp yi xam nga ne di tàmbalee ci poste contrôle ba àgg ci yoon Ndindi ñoom la ko sëñ bi sant. Ak yeneen làmp yi ñu yaatal ci biir dëkk ba dëkk, gis ngeen Tuubaa ni xarkan ñu soppi ko ci leeraay. Noonu lañ koy defee ci wàllu dimbali nit ñi ak fànn yu bare bari ba ci bisu tey jii.
Xam ngeen ne sama conférence bii may def tey ca laa waroon dem sax, ndax dañoo ñàkk a déggoo, ndax damaa jàppoon ne gaaw na tax ma toxal bis bi ba bisu tey jii. Waaye Yàlla def mu tombe tey ñi ngi jëmbat ay garab ci dëkk bi, te xam ngeen loolu bokk na ci li gën a sàmm dëkk bi, bokk na ci li xëccub taw, waaye bokk na ci li tax tàngoor wi di wàññi ko. Kon yooyu yëpp ay jëf la yu baax. Kon ñu ngi leen sant ñoom itam di leen gërëm. Bëgg jox naa leen ndigal itam ci ndigalu sëriñ bi, incha Allah suba ci altine ji wala talaata, woo naa waa ONAS ñu seet ni ñuy jàppalante ñoom ci liggéey bi nga xam ne ONAS mënu ko def ci assainissement bi. Ñooñu itam ñu gàttanu leen ci ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax ndox mi kat nit ñi yëg nañ ne nit ñi sonn nañ fi de, ndax li génn seen kër bari na. Danaa ci dellusiwaat. Di gërëm daayiratu Safinatul Amaan, ñoom itam ci seen taxawaay ci dëkk bi, ndax xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belel, lu baatine loo xam ne diggam ak boromam la, diggam ak Serigne Touba la, du waxi rajo, waaye lu ko Serigne Touba sant la ci dëkk bi, mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi. Moo waxal boppam ba ndigal la accès ci moom, xaaju guddi la fa jógee ñëw Touba, fas yéene fajar du jot te li ko Serigne Touba digal def ko, mooy tere yi mu fi tere woon. Tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkut dawla islamiya, li ñuy wax dawla almaniya la, waaye Serigne Touba suñ borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn, ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam di bañ ñu ko fay tere, loolu xam ngeen ne ci li ko suñ borom jagle la. Cheikh Abdoul Ahad ci dogom ànd ko njabootu Serigne Touba gépp ñu ànd signé yi nga xam ne bëgguñ ko, bëggatuñ ko gis ci dëkk bi. Muy dox nag ñëw fi wutuwaat ginnaaw bi yëpp, ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir la fi Serigne Touba bëgg ci dëkk bi ñu sàmmonte worma ji. Comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loola, kon nañ xam ne ñoom li ñuy def bi Serigne Saliou Mbacké dikkee jox leen tur wa ñu woy liggéey bi, ginnaaw bi ñëw fi wutuwaat ñëpp woy liggéey ba bàgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Xam ngeen ne seen CSB nit ñi fa ne ay réeroo amoon fi, loolu rek moo àdduna ñu ànd, ndax lépp ci biir njaboot gi la. Waaye li may wax rek, lu xew ci biir njaboot gi moom nañ bàyyi njaboot gi lijjanti ko seen bopp, ndax du leen génn, ndax loolu moo àdduna ñoo ànd. Sa biir kër bopp sax faaw loolu dafay am, waaye nag loolu du yàq dara ci liggéey bi. Te ñoom seenu njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk bi, ndax yi fi sëriñ bi bëggut, te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu du seen itte. Ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere, waaye lii moom li lislaam tere ñoo ko mën a saafara suñ bopp. Boo demee Màkka li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daanaka mooy Safinatul Amaan. Kon ñoom itam ñu leen di santaat, di leen gërëmaat, di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa yi loon ba mu agsi nëgë ni xam ne ni ña ngi cay góorgóorlu, waaye ne ci ñëpp ànd ak tasaamu, xam ne loolu moo ñoo ànd. Waaye ñoom itam ñu xam ne suñ borom moom afa anta tukrihu naas hattaa yakunu mu'minin, looy digle moom danga cee ne rek, waaye nag nit ñoom kenn mu leen forcer ci ne faaw nga def lii. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ku ñëw ne ko sëriñ bi de na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu di ko def, li nga tere ci dëkk bi. Cheikh Abdoul Ahad ne ko ah man de digle tere rek ma ci war, ndax lii ma digle kat tere ko du sama digle digali bopp, du sama tere bopp, damaa fekk Yàlla suñ borom bind lépp digle ko, Rasulullahi ñëw feddali ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Man Abdoul Ahad bu ma ko teree, ndegam Yàlla tere na ko bàyyiwuñ ko, Rasulullahi digle ko te bàyyiwuñ ko, Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwuñ ko, man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu di ko def, loolu doy na ma ci sëkk. Kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu. Te am na kilifa gum waxoon ne ko xaadala waraa bil adabi noo ko firee, mu ne ko xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ci teggin, mu ne ko dee xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ca nañ ma ne. Kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy, waaye ñoom itam ñu leen ñaaral liggéey bi fañ ko bëgg a yóbbu àgg mu àgg fa. Di gërëm itam daayiratu Rawdu Rayaahiin, ñoom ñi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam, jëmmi Yeesal mbind sëriñ bi, bind ko ci niñ ko mën a jànge di ak di ko traduire ci langue yeneen yi ak mboolem conférence yi ñuy def yëpp, seen taxawaay fës na ci. Ñoom itam, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy def rek ci xam-xam la war a sukkandiku, ndax moom mës ta def lu mu bind dem tegu ci xam-xam. Bañ na ko ba lettre wolof bu ngeen mas a gis Sëriñ Tuubaa bind ko, bu fekkee am na it bëriwut, ndax al-luxatul arabiyya nuzi'a li nuur lisaanil arabi. Kon xam-xam lu ñuy defal sëriñ bi rek ci la war a tege. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant, leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne diirum 20 at yi ñu ngi koy def ci màggal Tuubaa gi, ba ñi réeroon ci mbirum sëñ bi wala ñi gindikutoon ci mbirum sëñ bi gën a gindiku ci sëñ bi. Ñoo ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay boobu bu baax, rawatina sumbuur yi nga xam ne sëriñ bi teg na ko ci seen kanam, muy jaamia bi nga xam ne incha Allah bu àndee dogalu yàgg tuuti léegi te mu ubbi. Di gërëm itam daayira Xuddaamul Xadim, ñoom itam seen yitte ak seen taxawaay rafet na bu baax a baax, ndax màggal yi weesu yëpp gis nañ ci seen teewaay, ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne war may dëkk bi la, wala jàpp ne dëppootu njàngale bi Sëriñ Tuubaa, lépp luñ ci man rek ñuy fexe ba gindi nit ñi ak leen teg ci yoon ba ñi xamutul di gën a xam. Ndax nit ñi kat am na ñoo xam dañoo xamut, dañuy ak réer rek leen di jàpp, waaye ku leen gindi rek ñu nangu ko. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet, dina ñaan itam fañ bëgg yóbbu liggéey bu mu àgg fa. Diggéen daayira Xidmatul Xadim gi nga xam ne ñoo ànd ak waa Muqaddamatul Xidma di seetal li wër jumaa ji, ñoom itam ma nga xam ne la kilifa gu baax Cheikh Ibra daa wax rek, ku xamoon dina ci buub ëttu sëriñ bi. Kon nag bu ñu amee tawfeex li seetal li wër jumaa ji, nañ ci gën a def yitte ak positif taxawaay. Di gërëm commune Touba Mosquée, ñoom itam nañ xam ne fii ñu nekk ndigalu sëriñ bi leen fa bàyyi. Kon li leen sëriñ bi di sant ak leen ko soññi waxtu ne mooy nañ xam ne la suñu kilifa gu baax ko waxoon rek, Sëriñ Saliou, la mu waxoon njaboot Sëriñ Touba gi ne leen lépp loo xam ne lu ma war a def la te mun ma ko def, ma soññ ngeen di ma ci wutu, wala fu ma war a teew te mun ma faa teew. Waaye li nga xam ne nag naka jëkk buur yi ak chef de canton yi ñoo ko daa def, ma soññ ngeen bàyyee ko ñii ñu di ko taxawu. Kon ñoom itam nañ xam ne ñoo wuutu sëriñ bi ci fànn googu, ndax àdduna jeg àllaaxira ji dañoo ànd, mënuñoo tàggoo. Kon nag ñoom itam sëriñ bi dañu fa teg ngir ñu jege nit ñi, dox diggante sëriñ bi ak njaboot gi, taalibe yi ñi gàddaay ñëw fi. Kon nañu gën a jege nit ñi, di leen gën a diglu, di ànd ak ñoom seeni jafe-jafe ak seeni métti métti. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant di leen gërëm ci ndigal li nga xam ne jox nañ leen ko fan yii jëm ci làmp yi ñu war a defaat ak yu bari ak yeneen liggéey yi ñu ci dëkk bi. Mbënd mi itam nañ ci gàttandu ñi ñu ko yor, taxawu leen ci ba condition yi nit ñi nekk mu gën a woyof ci ñoom. Xam ne ni ña nga ca woon sax, waaye nañ ko gën a farluwaat bu baax a baax. Ba ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko, wax naa ko Abdou Lahad Ka, mooy marché gare bi. Xam ngeen ne bañ ko tàmbalee yàgg na, la ci Sëriñ Saliou jublu woon itam mooy marché Ocass dafa xat te mi ngi yokku di lekk kër yi dem. Kon bu soñoon ñenn ñi nga xam ne amuñu place ñu yóbbu leen fa ngir foofu mën a féex. Waaye gis nañ ne li ñuy wax saafara su jur jàngoro lay bëgg a nekk, ndax nit ñi dañ fa yekkati ay bâtiment àggalewuñ ko ba mujj ñoo xam ne def lu naqari Yàlla rek lañ fay def, te loolu bu yàggee mën naa dem ba indi yàqu-yàqu boo xam kenn doo xam fu mu jëm. Kon loola sëriñ bi jox na ndigal, jox leen ndigal, nañ xool nuñ ko saytoo. Bu fekkee daal laaj ñu toxal ña fa ne, ñu toxal ko, ndax barab kat buñ la ko joxee luy bëgg ma 20 fukk defoo fa dara, waris na ko xalaat, moo xam dañ koy toj wala ñu xool leneen lu ñu fa may def ba mu dëppook jamono. Waaye sëriñ bi jox leen ci ndigal, nañ leen jox dara nu mu gën a gaawe, ñu seet nuñ defaree barab ba dindi ko ba yem fay dégg daal ba bëggatu ko faa dégg. Kon ñoom itam nañ ci def yitte te xam ne ndigalu sëriñ boo xasee yëkkati ko, la ci des nag ñoom ñoo jël seen responsabilité, seet nuñ ca mën a taxawee ba loola saafara ko, ndax loolu kat bu yàggee mën naa dem ba jur jàngoro joo xam ne kenn du xam fu mu jëm. Bu loolu jàllee itam, sëriñ bi mi ngi yóbbante ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol ki jiite réew mi, président Macky Sall, ci màggal gi ak dëkk bi, Ndax sëriñ bi moom, ni ma koy faral di waxee, amul yitte boppam, yitte njaboot gi ak yitte taalibe yi la am. Nee na nag mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax bi nga xamee ne nab bi sonal na dëkk bi lool, yónni na ma fa ëpp 6 weer, waaye gis na ay yitte ak taxawaay yi nga xam ne def na ko ci ba tàmbali nañ ko. Day liggéey bu rëy rëy nag boo xam ne xam ngeen ne du liggéey 10 fan wala 20 fan, waaye def na ci yitte, def na ci taxawaay. Kon sëriñ bi nag mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne li mu fiy jëf jëmmam a tax, Yàlla na ko fayal boppam. Kon nee na sant na ko ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, waaye mi ngi koy sant ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéeyu dëkk bi. Ndax wàllu ndox mi, forage yi def nañ fi ñeenti forage ren. Benn bi moom la yóbbu ca hôpital Matlaboul Fawzeyni, bi ci des mi ngi Daaru Xudoos, bi ci des mi ngi Boborel, bi ci des Ngabou, waaye yëpp dañ koy defal ay réseau mu agsi ci biir dëkk bi. Kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne mëneesu koo ñàkk seere ci yitte ji nga xam def nañ ko. La ca des nag, ndox mi, réseau bi xam ngeen ne dafa yàqu, réseau dëkk bépp daanaka dara baaxatu ci wala li ci ëpp. Loola itam 2 at yëpp ñi ngi woon ci it, daanaka àgg na. Bu noppee sëñ bi waxal la boppam, moom nag moo xam na mu ko bëggee, na mu koy defee, waaye nee na bu université bi jeexee rek moom la fas yéene songo, ndax jafe-jafe yi am ci napp bi la ko yokk mooy ndox mi dafa jàllatut, moo tax taataa yi gën a métti. Kon loolu sëñ bi neen mi ngi ci sant nguur gi bu baax. Wàllu assainissement bi it ñu ngi ci, waaye nag des na liggéey bu bëree bëri, ndax dëkk bi dafa rëy. Kon loolu itam ñoom nañ ci bàyyi xel, xam ne Touba day dëkk bu mag boo xam ne liñ fiy def, luñ fi def rek yeyoo na lu ko ëpp, ndax dëkk bu Sëriñ Touba dëkk, bu fa ñaar ñi dëkkutoon itam yeyoo na ko, waaye li fi dëkk ci ay nit itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Danaa ci dellusiwaat. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant président bu baax ci positif ak taxawaayam ak yitteem ji nga xam ne ànd na ko moom. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ bi, ñu dugg ci programme màggal gi niñ ko fas yéenee defee. Waa comité bi danañ ko gën a leeralaat, waaye ci tënk rek, ndax xam naa du ñàkk lu fàtte, ndax doomu aadama dafa mën a fàtte. Waaye programme bi li ci jëkk mooy li gën a sëriñ bi rek mooy alxuraan ji nga xam ne bu weeru duggee rek na ko kilifaam yi daa diglee, ñëpp danañ ci maase ci ànd ko di jàng alxuraan ak xasida, lépp ngir sàkku ci tuyaaba, def ko addiyee Rasulullah, def ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu ci luñ gën a mën ci alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa kat luñ koy dàkkee rek nañ xam ne alxuraan ci war a jiitu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññ daara yëpp ak fu nit mën a nekk, bu weeru teroo ñëpp maase ci dundal weer wi te tàmbalee ko ci alxuraan, alxuraanu karim, def ko addiyee Rasulullah ak def ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Waaye di jàng xasida itam di ko def tawassul suñu digg ak sëriñ bi ak suñu digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñi ngi ndokkeel bu baax waa musaabaxa quraaniyya bi nga xam ne rabia safar, xanaa bu weeru duggee sax la ñuy tàmbali seen liggéey ci xalaat bu rëy bu rafet boobu ñu am, ngir xam ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy dàkkee rek alxuraan ci war a jiitu. Ñu tàmbali ko ren ji, ñu fas ko yéenee ànd ak ñoom ba liggéey bi jeex. Te di leen ci ñaanal bu baax ñu am ci ndam lu ëpp, ci ndam lu ëpp lañ ciy séntu, lañ ci xaar, te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek yomb na, ndax day féetewoo coono ba bàyyi la sag ba. Di ci turu comité organisation bi itam ñi ngi sant kuréel gi nga xam ne ñoo yor mbale mi, ñoom itam Sëriñ Cheikh Abdou Latif na mu ko daa defee, ànd koog waa kër njabootu maam Cheikh Ibra Fall, xalifa général du Baye Fall, ndigal li agsi na ci ñoom, ñoo ngi koy waajal. Kon itam loolu ñu ngi koy soññ bokki taalibe bi yëpp, ñu xam ne loolu teg nañ ko ci seen loxo, waaye ñëpp ko war a ànd ak ñoom, ndax ñoom dañuy jëwriñu yoon wi. Waaye bu ñu ko tegee seen loxo rek nañ xam ne ñëpp ko war a ànd ak ñoom. Kon nañ ko daa defee rek, nañ ko wéyale noonu, gën ci yokkaat positif, ndax ren dana gën a métti, ndax fi mu toll xam ngeen dëkk bi mbedd yëpp taa, fépp am ndox. Kon boo bëggee ngàcc te xamoo dana tawaatam déet, bëgg a setal, kon lu jafe lay doon. Kon fu nit nekk rek na fas yéene lu mu ci daa def moo xam ne da ko war a yokk, waaye nu mu daa méttee rek ren lay gën a méttee. Ci biir loolu itam am na menn ndaje wu ñu waroon def Daarul Manaan, ndaje mu rëy la waroon doon, waaye gàllankoor ba ci am mooy saal ba, xam ngeen ne sonorisation ba dafa xaw a jafe.
Ñu joxoon ko ñenn ñu ko doon saytu di ko xool, dañ ko war a defaraat toogu yaag ak liggéey ko ba mu xaw a gën a méngoo moderne, mu gën xaw a gën a méngoo jamono. Yàlla def nag mu xaw a tardé, incha Allah xam naa fii ak màggal gi mënu fi àgg. Ñoo xam ne buñ ko fa defee it wax ji du mën a génn, moo tax ñu mujj ko toxal ba déwén, ndax jataay ba am na solo, am solo goo xam bu ñu ko defee te lañ ci doon séntu amuñ ko ci, du am njëriñ. Moo tax ñu puus ko ba déwén rek jàmm, donte le nag ñu ngi koy def yëpp. Kon loolu ak conférence yi nga xam ne nag ren waa daayira Rawdu Rayaahiin ci ànd ko comité organisation bi ak commission culture communication bi Serigne Abdou Lahad jiite, moom itam conférence yi ñu tànn ren di ko def ci pénc yi, ndax xam ngeen ne danañ def ay waxtaan yu bari ci télé yi ak rajo yi ngir gën a gindi nit ñi, waxtaan ci sëriñ bi, waxtaan ci tukki bi, waxtaan ci njabootu sëriñ bi, waxtaan ci ñi njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa, waxtaan ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi. Yooyu ay waxtaan yu bari bari la, waaye daa am yenn yu ñu tànn ci at mi, tànn yenn penc yu mag di ko fa defee. Loolu bokk na ci Sëriñ Mor Soxna Bousso, bokk na ci ñiy waxtaan ren, ak Sëriñ Maxtar Bintaloo. Ñoom ñaar ñëpp xam ngeen Sëriñ Mor Soxna ni ko sëriñ bi fonke woon ak cër bi mu amoon ci moom. Sëriñ Maxtar Bintaloo itam xam ngeen ne sëriñ bi ba mu bàyyi ko ca géej gi, bàyyi woon ak Cheikh Ibrahima Faty njaboot gi, bi mu dellusee moo sëriñ Amsatu Jaxate bokk na ci ñaar ñi nga xam ne sëriñ bi bokk na ci ñi mu téye woon. Ndax sëriñ bi da ko wax ne, Maam Thierno da ko wax ne ko Maxtaar mii kat bi mu fi ñëw alliwo ju rafet la fi indaale, ndax ñoom xam ngeen ni ñu demee ci wàllu diine. La nga ma xamoo leen itam la ci ëpp xamal naa ko ba noppi, tërbiye naa ko it ba wóolu naa jikkoom, si mu bokk ci ñi sëñ bi tey ànd naa moom Jolof, ànd naa moom Gànnaar ba ci njariñ. Xam ngeen ne ci histoire sax bi sëriñ bi di teg xeer bu njëkk ci jàkkee njariñ bi ñëpp taxawee nee na ana Maxtaar Bintaloo, ñu woo ko mu ñëw. Bi sëñ bi defar ciment bi, bi ñu defar ciment bi moom moo ko doon defar di jox sëñ bi muy teg. Kon moom itam xam ngeen ab cëram ci yoon wi. Soxna Faty Dia Mbàkke moom sëriñ bi moom itam bokk na ci waxtaan yi nga xam dañu ko def ci moom ak yeneen conférence yi nga xam ne xëy na teewluwuma ko, ak waxtaan wi ñu daa def ci yoor-yooru màggal gi moom itam nañ ko daan defee noonu lañ ko fas yéene wéyal, ak conférence bi nga xam ne dañ koy def ci guddi màggal gi mu jëm ci al uxuwatul islamiya ak wahdatul muslimin, jullit yi ni ñu war a bennoo, ndax xam ngeen ne kat innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la, ndax danaa koy faral di nettali waxtu ne. Moo tax nag lu ñu koy defal lu ne fexe ba jullit ji dajaloo bañ a tàggale ko, loolu dara jiituwu ko ci liggéey bi. Kon loolu bokk na ci conférence yi nga xam ne danañ ko def ci guddi màggal gi. Di sant itam ñi nga xam ne ñooy waajal màggal gi ci biir réew mi ak bitim réew, ndax léegi xam ngeen ne xedef ba ñu jubloon ci waajtaayu màggal gi léegi nit ñëpp dégg nañ ko ba bu agsee soxlawul sax ñu ñuy jig di déplacer dem ci ñoom, waaye fu mu àgg fu ne yëg nañ ne màggal gaa ngi jub, ñu di ko waajal, di fàttali nit ñi lan mooy màggal ak nan lañ ca war a demee ak buñ demee nan lañ fa war a nekkee. Loolu nag àdduna sépp a ngi koy def. Xam nga ne tey boo demee Masaalikul Jinaan ci njiital Sëriñ Mbàkke yu Fay moo ngi koy def, waaye ci réew mi yëpp damay bañ a lim du jum, waaye amul benn dëkk boo xam ne defoo ko. Ba boo demee bitim réew, réew yëpp a ngi koy def léegi. Waaye nag nañ fexe ba bañ a waajal màggal gi ba fàtte bisu màggal gi, ndax waajal màggal kat lu baax la, waaye lii ndigal li nag mooy bisu màggal gi. Kon loolu itam seytaane dafa mën a rax ci mbir, loo yëkkati ci lu baax day làng ak moom, boo yeexee mu dugal la ci loo xam ne mën naa indi gàllankoor bu yàggee, ndax nit ñi dañoo xer xer nag ñaar bu duggee ci mbir rek mën na cee indi dara, ndax da ngay gis ñuy dem bay waajal màggal gi ba noppi di fàtte bisu màggal gi, dajale alal ju bari di ko waajale màggal gi, te bu bisu màggal gi ak sa doole jeex wala doo ci mën a defat lu bari. Loolu mbirum seytaan la, seytaan mën na cee tàbbi, ndax nañ xam ne lii ndigali dëgg dëgg nag mooy màggal gi. Lay la lu baax la, lu baax nag du caageen da ngay seet la gën a jub ci sam xel da nga di ko def, waaye lay ndigale ca la mbóot ma nekk. Loolu itam kon na ci ñëpp gën a bàyyi xel. La ca des nag mooy jeexale ko rek ci war mooy dëkk bi. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i wa manfaan li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Waxaadit ne wa xujjatan, foofu itam ñu bari dañuy wax wa xajjatan, waaye day mel ne li gën a mel mooy wa xujjatan li man bi doon fi irtada, mooy ki nga xam ne bëgg naa dem Makka te amul kàttanu mën faa dem. Ndax walillahi ala naas hajjul bayt man istataa la ci teg, man istataa joo mooy man bi doon fi irtada. Ndax xujjatu xajjatu sax arab da ko du jëfandikoo lu bari, yaakaar naa xujjatu lañ ma tax wa xujjatan li man bi doon fi xujjatu bu jalgatee day mën naa nekk xujjatan li man bi doon fi irtada ak xujjatan ala muxaalifin. Bu fekkee xujjatan ala muxaalifin ci arab li ñu fi mooy aw lay. Kon wa xujjatan li man bi doon fi irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Ak wóote nag am na ci, ndax ñii dañuy wax li ñii di wax li, waaye lu ci mën am rek nañ xam ne Touba, Serigne Touba da ko sancoon, wax ne moo koy sanc yaa rek tax ma sanc ko, mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. Waxoon ne itam dëkk bi képp ku fi dëkk ku ne sa puju neexu néegum ñax mooy nekk sa seeres ëllëg, kërug ëllëg bu àjjana, mooy nekk sa seeres kër bu ëllëgee ci àjjana. Bi sëriñ bi waxee loolu di wax ne ku fi sam xel indiwul saw xel indi la fi, moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi. Waaye biñ dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay, waaye ñi ñëw ñëpp dañ fi indaale ak seen aada. Loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi, ndax ku ne aada ja nga yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bu ko nekk ci biir dëkk bi. Te buñ ku gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada ñëw indaale li fekk fi li fi Sëriñ Tuubaa digle. Loolu nag kon xëy na matal doomu aadama moo ci tàbbi, waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war may dëkk bi, ndax ñi ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexul kenn. Te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawféex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, war ngaa xam ne waroo mel ne ña dëkk ci biti, waroo solo ña nekk ci biti ni ñu solo. Dangaa war a fexe ba di doxee noo xam ne ku romb ci dëkk bi jàll te dëkku ci dëkk bi it bu la seen xam ne yow mi Tuubaa nga dëkk. Waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la seen nga solu kap wala nga sol col goo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga roy yeneen aada, loolu rafetut. Sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag. Te kenn ku ne la Cheikh Modou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee ne ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëmm. Kon ñun itam li ñuy war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëmm. Ndax lislaam moom du dugg ci biir kër nit du xool nam nekke, waaye mbedd mi nag ndax mutajaahir li kabaayir loolay bëgg nag mooy ñemeerlu, te loolu du suñ ndam, du suñu sag, du suñ sutura. Ndax bu ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax, bu ñuy wekk wala ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax. Kon nag war nañoo fexe fexe bay nuru ku dëkk ci dëkk bi. Waaye ñi ngi fi indaale aada yu bari, waxoon naa ko fi daaw, ñiy yar ay xaj ci biir kër yi, loolu xam ngeen ni du aada ju rafet ci dëkk bi. Gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte, ndax sëñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am dogu nag te bañ a seetlu neex nit ñi ak lu leen naqari. Ay nit kenn du leen yilif di leen ragal, dangaa war a seet lay dëgg nga nekk ca. Waaye am na loo xam ne day yàq jikko nit ñi. Gone gu war a toll ci jàng waru gu toll ci liggéey, Sëñ Tuubaa daana ko wax, gone yi leen di andi ngir sama jëmm, kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te toq leen ci liggéey, waaye waxuma ngeen dajale leen def leen dakk wala ay surga. Kon ñi toll ci jàng itam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jànge. Ku ci yoo su jànge nañ la tàggat yar la ba boo génnee mën a amal njariñ société bi. Waaye gone gu tuuti goo xam ne waru gu toll ci wattu alxuraan sax nga seen ko muy dawalu saret, loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale, yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg. Te sëñ bi santaane di digle tere képp lu ma def, waaye dugg ci biir kër yi nag kenn ku ne mu wax la nii nga war a def. Kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuuliya, nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon. Sareet yeeg oto yi nañ xool fi ñuy jaar, léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëm bopp da ngay am kersa. Loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité, waaye loolu seen wàll la ñoom. Ñoom nañ xool, nañ xoolaat loolu nañ koy sàmmee ak yu baree bari yu demee noonu. Waxoon naa ko fi daaw, salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg, waaye nag La sëñ bi daa wax, ñàkk a fekke kum tee xam li xew boo sa xam-xam gàtt na. Ndax ñun ñi itam kenn ku ñene sëñ bi laa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool, kon war ngaa xam li xew. Waaye dajale ab saal ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram, dafa dajale ay góor ak jigéen, loolu rafetut. Wax nañ nag ne bàyyi nañ ko bi ñu ko waxee daaw, waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ, ndax nit ñi di def boo yëkkatee ndigal fa saa sa mën nañoo bàyyi, waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ca ak yu yeneen yu ni demee yu bari. Loolu mat nay bàyyi xel. Maam Moukhaddamatoul Khidma ñoom itam am nañ lu leen metti lool, ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy liñ gën a fonk ci àdduna. Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na, faxla'a alayka innaka bil waadil muqaddas. Nit ñi nag dañ fiy ñëw léegi di ko jàppe ak fowukaay, ku agsi di photo ak di génne. Loolu man Yàlla dimbali na ma sax, man yooyu du ma koy seetaan, ndax damaa gis ne sànq ak dund la. Sëriñ bi daa wax ne foofu nag mënuñ fa àgg, daa wax ne li tax du ma seetaan rajo, du ma diglu rajo, du ma seetaan télévision, mooy min xusni islaami mari tarkuhu maa laa yaanihi. Waaye loolu luy sànq dund rek la, di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la. Loolu tubaab yi koy def, loolu seen culture la, te ñoom fii lii ñuy def sax fii àgguñ ca, ndax ñoom dañoo am métier. Ku xëy yaa ngi ci sab liggéey, boo wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu. Waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart, dugg ci jumaay Tuubaa ji, war a siyaare Sëriñ Tuubaa, war a am positif, war a nammaat sa positif, war a xam ki ngay fekk si lu mu doon. Foo koo xam ne ñoo ko njëkkee xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga summi say dàll, waaye nga dugg ci jumaa ji amoo benn xemmemteef lu may fatoo génn ci biti. Loolu du positif, du dara, ndax sa bopp képp la. Nit nag bu lu mu yaakaar yaakaar caa jëriñu ëllëg waru ko foyee. Nit du yaakaar, du foyee yaakaaram. La Cheikh Mamadou Farid daa wax, wattandiku leen miinal, ndax nit lu mu miinee, lu mu miin yëpp ko, te lu mu yëpp xeeb ko, te lu mu xeeb dootu jëriñu. Am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne danga ci jëriñu, benn njëriñ du la ko amal, du la indi dara lu may gàllankoor ak fitna ëllëg rek. Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu mu tàggale ko yow ci darajaam, war a ñaan texeeg ëllëg, war a ñaan defarug àdduna ak àllaaxira, te loolu dara lu may foto ak a waxtaan. Loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp, nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp. Te it nit ñi léegi dafa am lu xew, ñemeetuñu wax nit dëgg ngir bañ ko dal seen kaw. Loolu la jët ragal. Kunu ma'al haqqi mahma kallafakumul amru. Mënoo nekk ci kanamu nit ñi ba bañ ko la xas, ni mënoo nekk ci kanamu nit ñi bañ ko la xas. Ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum, ki ne ci kanamu nit ñi mooy seen surga. Luñ bu xëpp la sax dalaa war a sant, dalaa war a def cant. Bu fekkee yaa nekkutoon ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow. Bu fekkee yaa ne ci dëgg nag, waxe nit ñi wóor laa wóor te jeexital ci yow. Ndax nit ñi it yoon wi ñëpp dañ ko bokk, yaakaar yi ñëpp ne ca, kon mënu ci ñàkk wax. Ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd. Loolu nag jër te jéem a bañ. Kon loolu ñii fàttaliwaat war mooy dëkk bi yu bare bari la nag, ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fenn, yow sa jëm bopp da ngay rus ne doon nga dara ci dëkk bi sax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Di fàttali itam ñi nga xam ne ñooy nguur gi, ñoom itam ñu gën a bàyyi xel dëkk bi, ndax Touba dafa rëy. Ndax fi may wax ak yow nii, da ngeen di dégg sax ñuy wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën a mag ci Sénégal, waaye wees na ko, ndax département Dakar wax nañ ne 1 million 400 la. Département Touba, waa ANSD, xawma ANSD lañ koy waxati, xawma mooy ñi xayma seen xayma yi dafa baaxut, ñoom 1 million 200 la ñuy wax. Waaye loolu nag ñooy dañ ci am responsabilité, ndax waa dëkk bi ñoo ragal recensement, ndax kër goo dugg booy laaj duñ la nangoo wax. Loolu nag dafa indi jafe-jafe bu mag, ndax tax na ba indi na Touba gàllankoor, ndax fi ne boo gisee dëkk bi mbedd moo dugg ma ngay taa, dëkk béppay taa fi ne, at yëpp maa ngi ciy wax, dëkk bépp taa. Loolu xalaat leen bu ñu demee nii wax set yi mu ngi ci biir màggal gi, bu ñu demee ba àgg ci màggal gi nii nii ñuy déplacé wu, kenn wut foo jaar, te màggal gi des na weer, circulation bi tàmbaleegut. Loolu itam bokk na ci li koy indi, mooy li ma la wax, Touba bu ñu ko bëggee jàppee dëkkub diine di ko attee noonu, indi day indi jafe, day indi jafe-jafe ñoom. Te Serigne Saliou Mbacké daana wax ne Serigne Touba nee na ak maandoo di ko mu ngi tàmbalee ci yemale ñu Yàlla yemalewut. Waaye Touba benn quartier képp da nga koy génne mu ëpp département. Léegi boo ko bëggee natt ci département yooyu kon njuumte day am. Kon loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax.
Ndax Touba moo ëpp Ndakaaru léegi, ndax Dakar 1 million 400 la. Fii boo laajee waa district sanitaire yi, wax na ne ñoom ñiy jonjoog nit ñi diggante 1 million 800 ba 1 million 900 ba na ko. Kon loolu nag bu fekkee dañ koy xaymaa ci dëkk boo xam ne dëkk bu tuuti la, day indi jafe-jafe ki. Ndax boo xooloon tey, ndax état daa am nu muy natte dëkk bu ci ne, dañuy seet la fa war a dugg ci biir nattukaay yooyu nag. Bu fekkente ne tey boo doon xool Touba, amut école publique, amut fonctionnaire, amut kenn kuy fay weer, daanaka néew na fi lool. Daanaka boo ci génnee hôpital yeeg yu néew day jeex. Kon boo doon xool tey li état war delloo Touba sax day mel ne manqué na lu bari. Nga door dikk ci tali yeeg assainissement bi. Assainissement bi Touba tey, waxuma la biir corniche bi sax, waaye biir corniche bi képp la koy defee ëpp na 100 milliards. Liñ ci fàttali rek ci loolu mooy dëkk yu mbedd yëpp a taa fi ne. Bari na ñoo xam ne itam génn nañ seeni kër, te kenn ku ci ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Bu sa biir kër taa, daanaka sax loolu moom dëkk bépp, ndax man mii di wax ak yéen rek, bala nga àgg sama kër da ngay tegg mbedd yëpp, amoo foo jaar. Waaye nag am na ñu gën a métti la, ndax am na ñoo xam ne ndox mi fekk na ba ci seen biir néeg bañ génn. Loolu nag lu metti la, loo xam ne ñëpp ci war a jóg jàpp ci. Moo tax wax naa waa ONAS ak waa Touba ci kanam, danaa daje ñoom suba wala ginnaaw suba, ñu seet nu ñu mën a saytoo manque ndox mi ba yëf yi di gën a woyof fii màggal gi nga xam ne dañ koy ànd ak moom. Ndax assainissement bi ñu tàmbali woon dañ koy door a tàmbali rek, mooy li nga xam ne état ba nga ko doon def ren day door a tàmbali. Xam naa xëy na màggalu déwén la door a mën a feeñ. Waaye loola bu àggee it mënta lijjanti dëkk bépp, ndax dëkk bi dafa rëy. Li ma leen wax rek, daanaka moom la koy lijjanti moom 100 milliards wala 200 milliards ci assainissement mënu koo yës ngir ñëpp mën a tàggoog lii ba mu jeex. Waaye xëy na lii ñu ci tàmbali nag bu àggee dana ci indi woyofal. Ba ca des it ñuy soññ ñi nga xam ne ñooy defar tëli yi, ndax tëli yi ci biir dëkk bi kat yàqu na lool, daanaka kenn amatul foo jaar. Léeg da ngay dox ci mbedd yi ba caag nga seen ñaari oto yu bëgg a daje, kenn ko du moytu sa morom. Loolu itam waxoon nañ ne tàmbali nañ ko, waaye xaw mel na ne xaw naa yéex, xaw ma lu tax, waaye nañ ci gën a góorgóor, ndax buñ doxaatee 2 semaine kenn dootuma liggéey ci biir dëkk bi. Kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññaat bu baax, ñu gën cee defaat yitte. Di leen sant nag ci tëli yi nga xam ne tàmbali nañ ko ci dëkk bi fan yii, muy yoo xam ne soxla woon nañ ko te yàgg koo sàkku. Kon bu Yàlla defee mu dem ba sotti, faaw ñu sant leen ci, gërëm leen ci. La ca des nag moom, léeg-léeg nit ñi dañ may wax, xam nga nit ñi moom liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg, waaye nag li am solo mooy lay dëgg nga di ko wax te yem ca. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne nit ñi de liñ bëgg dama ko mënut, ndax ñi fi ñëw ñëpp soxlay àdduna képp la ñuy wax, kenn ñëw fi di ma wax soxla sa ëllëg. Te soxlay àdduna yi muy wax kat Abdou Diouf mi ci man dara, te bu ma ko gërëmee ñëpp mer. Daanaka mooy li ñu dal ñun ñi rek. Moo tax loolu moom jërta xool, da ngay seet la war a am rek nga di ko def. Bu fekkee war nga leen waxu dëgg nga wax leen ko, boo leen war a sant sant leen, boo leen waree ñaax ñaax leen. Waaye nit ñi moom lañ bëgg, ndax bi fi Abdoulaye Wade nekkee ci mujj gi, boo taggee boo tuddee Abdoulaye Wade ñëpp mer, ba Abdoulaye Wade demee ñi ñëpp ne moo di taalibe. Moom mi fi nekk itam boo ko tuddee nit ñi ne waroo ko gërëm. Moo tax loolu kenn du leen ci topp, da ngay seet la war am nga di ko def, te xam ne defuñ ci dara ci bakkan wala ñu def ci dara ngir suñ jëm, suñ jëmm. Lépp luñ ci def rek dëkk bi ak Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def. Fi may jeexale nag mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi, ñoom itam am na lu fi xewoon fan yii, mooy li ñu tuddee zuxtikaar. Boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne zakka li xabdi thamanin aw dayni aynan bi chart al xawli lil aslayni. Ixtikaar mooy koo xam ne day jël marchandise di ko denc ba mu seer mu di ko génnee. Loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe, rawatina nag yi lii fi amoon fan yi. Loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmande la, ndax ku fi dëkk rek, ku fi dugg rek am jàmm. Bari na loo xam ne itam may nañ ko Tuubaa te mayuñ ko yéen dëkk yi ci des. Loolu nag Sëriñ Tuubaa mi dëkk la tax. Kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi Sëriñ Tuubaa ku bari yërmande la, bu soñoon kenn du tumuranke. Xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax, balaa nguur a ñëw mooy njëkk yëkkati àll boppam teg ca, joxe ko ngir dimbali ko, te xam ne nit ñi séentuwuñ ci moom loolu. Nit ñoom li ñu seq ak moom mooy jox ko addi ak diglu ndigalam ak tereem. Waaye yërmande Jóob moo tax lu ci xaar kenn. Ba xam ngeen daaw mbënd mi daanaka lu ma 100 million wala lu ko jege def na ko ci marché Ocass bi mu lakkee noonu leneen noonu. Kon xam ngeen ku bari yërmande la. Kon ñoom itam Nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amu yërmaane yéen itam ci njaboot gi, te bañ a jàppe rek Touba wutukaayu xaalis. Touba dëgg la, fu ñuy dajalam koom la, waaye nañ xam ne fu ñuy liggéeyal Yàlla ak Sëriñ Touba la. Kon yéen itam am ngeen ci responsabilité, ndax li tax bu demee ba état mënta dugg ci dëkk bi di contrôler ay prix, ndax bu ko defee ñoom ñuy jàmbat. Kon ñoom itam war nañoo am yitte ak taxawaay boo xam ne danañ feex ba di su ko yokk, ndax yëkkati njëg yi ba nii nit ñi mënatuñ ci jotim, loolu baaxut. Te loolu teraanga yoo ci am lu mu bari bari mën naa ba ci barkeele noonu. Kon yërmande ji na gën a dolli ko ci nit ñi, te xam ne sëriñ bi fu mu toll rek yërmande nit ñi lay xalaat. Bu soñoon ñëpp ne ci jàmm, bu soñoon fitna ji nit ñi nekk ci ndox mi ñëpp jug ci ak jàmm, ndax xam na ne metti na ci ñoom. Te nit ku war a jug dem ca marché ba, wala mu jug jàngale ji alxuraan, wala mu jug dem ci jàkk ja. Ba ci ilimaani Tuubaa ji am na ay fan mënta xëy këram fajar ngir dox ci ay mool ngir ndox. Kon loolu xam ngeen metti na loolu nag, kon mën naa def taxawaay. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa du ñàkk yu mu fàtte, waaye wax ji dafa gudd te xam naa mel na nit ñi sonn nañu. Ñoom ñi nga xam ne ñooy taxaw daara yi, rawatina ci màggal gi, taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko ci def, ak kuréelu xasida yi ci ndel Sëriñ Amsatum Sëriñ Souhaïbou bi ak Sëriñ Moustapha Sëriñ Mahamadan bi nga xam ne moo ko daa taxaw ci màggal gi. Di fàttali it ñi yor wàllu sécurité bi ci dëkk bi ñu gën a dolliwaat taxawaay bi, ndax yoon yi danay jafe lool. Fàttali naa ko sax ki jiite Thiès fan yi bi mu fi ñëwee, ma ne ko luñ mën a fexe ba teel ñëw ci dëkk bi, ndax bu weeru safar duggee rek sëpp seen taxawaay moo ko fa àggale. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.